Mbokk yi ak xarit yi ñuy teewlu ci Univers Info TV, yamook alxamis 22 ci weeru avril. Mbokk internet Univers Info TV, dalee nag jàmm ci xibaaru Univers du net. Dañ koy door rek ak xibaar bu neex bi nga xamante ni mooy Fatou Kiné Ndiaye, nekkoon étudiante ak GP bu Maroc bi ñu jàppoon ci wàllum drogue, toll ci 22 at. Moom nag démb bàyyi nañ ko ci li nga xamante ni moom lañ ko toppee woon, ginnaaw bi ko joxoon mbir yi avoué ni moom moo ko jox. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy conseil présidentiel bi pour le financement du programme d'urgence pour xëyu ndaw réew ñi di président Macky Sall amal fële ca CICAD, di centre international de conférence bu Abdou Diouf. Dinañ leen indil ci nu mu gën a yaatoo li nga xamante ni moom moo fa tukkee. Sédhiou, ab ndaw bu toll ci ay 20 at di def classe bu terminale, moom nag moo ñàkk bakkanam démb ci accident de circulation. Moom nag mu ngi wuyoo ci turu Amadou Diallo. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy sortie bu yaatu bi nga xamante ni moom la président bu Pastef bi def, du Ousmane Sonko. Ñëw na lu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni moom mooy programme yi mu nar a dëgmal fii ak 2024. Waaye nag wax na ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi jëm ci diggam ak moom ak Adji Sarr. Moom nag ma ngi dànkaafu ñi nga xamante ni ñoom ñooy nguur gi ci wàllum dossier bi ñu mel, ndax jàpp na ni dossier bi du dossier dara bu war a mën a jël temps boo xamante ni temps bu yaatu lay doon ba di ko yàqal li nga xamante ni moom mooy activité politique am. Amaat dañ koy tëjee ak li nga xamante ni moom mooy sport. Équipe bu Jaraaf bi féetee fële ca Medina def na exploit bu ama am solo ci li nga xamante ni moom mooy qualification quart de finale coupe de la confédération. Moom nag mu ngi doon jàmmaarloo ak équipe bi di Étoile du Sahel, door ko 1 bal ci 0. Dinañ ci ñëw ci nu mu gën a yaatoo. Mbokk internet yi, li mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi. Boo leen taaxirloo rek, ñu daal leen koy faram fàccal. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi ngeen ñuy teewlu ci Univers Info TV. Dañuy leen di jukki rek li nga xamante ni moom mooy xibaar yi fii teewee tey. Dañ koy commencé rek ci ni leen ko junjee ci bopp xibaar yi. Fatou Kiné Ndiaye nekk ab GP fële ca Maroc, en même temps nekk étudiant. Moom nag dañ ko jàppoon ci li nga xamante ni moom mooy wàllum drogue ci ay semaines yee nga xamante ni génn nañ ko. Waaye nag mujj naa am li nga xamante ni moom mooy liberté bi mu génnee nag, waxtaan na ak suñu mbokk yi l'observateur yi. Moom nag kàddu yi nga xamante ni moom la njëkk a génne mooy elle a été blessée et trahie. Moom nag ginnaaw gi nee na nag dund na li nga xamante ni moom mooy passage boobu noonu ak dignité bu mat sëkk sëkk sëkk. Léegi nag ci ginnaaw gi ma ngi jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen. Nee na bi mu ko gisee am na mbégte ak contentement bu baax a baax ci mbir mu ni mel. Ñu fàttali leen ni rek moom dafa am ab xaritam bu ko joxoon ay dàll, ndeke ci dàll yi daf ci defoon drogue. Bi mu demee nag ba aéroport bu Maroc ngir ñëw li nga xamante ni fi nga xamante ni moom mooy Sénégal, lañ ko jàppoon, teg ko loxo depuis ay semaines. Waaye nag ki nga xamante ni moo defoon jëf di ni mel di Massoukha Mbeng, mujj nañ ko jàpp. Moom nag bi ñu ko jàppee, moom moo taxaw wax ni moom c'est vrai que moom moo joxe li nga xamante ni moom mooy dàll yi ki nga xamante ni moom mooy Fatou Kiné Ndiaye. Moom yëgu ci woon dara. Ci lañ ko bàyyee nag mu daal di ñibbi fi nga xamante ni moom mooy këram. Tey nag ci alxamis ji nag, président Macky Sall ma ngi fële ci Diamniadio, ci centre international de conférence bu Abdou Diouf, ngir présider li nga xamante ni moom mooy conseil présidentiel pour le financement du programme d'urgence buy xëyu ndaw réew ñi. Mu doon loo xamante ni nag moom moo ko diggoon gone yi 8 mars bi ñu génn, ginnaaw manifestation yi nga xamante ni amoon na fa. Président Macky Sall nag moom moo génnoon wax ndaw ñi ni dégg naa li nga xamante ni moom mooy seen doléance, moo tax dinaa taxaw ci seen xëy ndaw yi lu tollook 450 milliards ci 3 at yi nga xamante ni moom la ñu jëm, ngir jëmmal li nga xamante ni moom mooy yooyee liggéey yi nga xamante ni def na ko. Moom nag ma ngi foofu noonu di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy experts yi jëm ci wàllu woowu, ngir mën a taxawal li nga xamante ni moom mooy projet bi mu nar a yëkkati ngir ndaw ñi nga xamante ni ñoom ñoo amul xëy. Sédhiou nag ab naqar ak tiis moom moo fa am ci lycée bii di lycée Ibou Diallo. Ab élève bu terminal moo fa ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu defee ab accident ci yoon bi démb. Moom nag ay 21 heures la jóge ci ab dëkk boo xamante ni tolloo na ak.
15 kilomètres ci Sédhiou. Li yoroon ab Jakarta bi muy doublé li nga xamante ni moom mooy camion bi nag, ci la ab oto di ñëw ci kanamam, yéex na ko gis. Bi mu xasee ba génn la soog di seen oto bi, waaye nag mu doon jëm ut solution pour delluwaat ci ginnaaw camion bi. Ci la daal di dugg ci biir camion bi. Ginnaaw blessure yi nga xamante ni am na ko fa nag yu méttee métti, ci la mujjee ñàkk li nga xamante ni moom mooy bakkanam. Ña ngi koy jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bu Sédhiou bi yépp, tey ñaan Yàlla xaare ko aljana ci aljana yi firdawsi. Ñu wax ci njiital Pastef li amaat Ousmane Sonko. Démb nag def na ab entretien bu yaatu fële ca chaîne Jotna TV démb ci guddi gi. Moom nag waxtaan na lu yaatu yaatu ci li nga xamante ni moom mooy projet politique am ak li nga xamante ni foofu la jëm ak ñun balaa élection locale ak élection présidentielle yu 2024 yi. Moom nag artu na li nga xamante ni moom mooy nguur gi ci li nga xamante ni moom mooy procès bi war a jëm ci diggam ak Adji Sarr. Moom nag xamal nañu ni dossier bi dossier vide la, donc procès bi maroon mat sax une semaine pour ñu évacuer li nga xamante ni moom mooy boobee dossier. Waaye nag buñ xaaree ba élection di waaj a jub si, ñu koy woo di ko convoqué, dina ko jëflante ak ñoom ba mu saf sàpp, ndax xam nañ ni seen plan dafa foiré. Léegi nag beneen plan bi nga xamante ni moom lañ bëgg a jël mooy di yéexal li nga xamante ni moom mooy dossier bi ngir jëm ko xañ mu bokk ci élection yi nga xamante ni moom la ñu jëm. Moom nag Ousmane Sonko xamal nañu ni ginnaaw Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moom moo ñu sàkk tey dogal ak ki ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci parti am rek ñoo ko mën a tee participer ci li nga xamante ni moom mooy élection yi ñu jëm, waaye du président Macky Sall, ndax tuuti na ci loolu. Kàddu yooyee nag mu ngi ko yëkkati démb ci entretien bu yaatu bu mu def fële ca Jotna TV, moom njiital Pastef li. Amaat dañ koy tëjee ak li nga xamante ni moom mooy sport. Équipe bi di Jaraaf, di équipe bu Médina bi, def na exploit bu yaatoo yaatu ci li nga xamante ni moom mooy qualification quart de finale de la coupe de la confédération bi nga xamante ni amaloon na ko démb ci àllarba ji, moom ak Étoile du Sahel. Jaraaf nag moom moo ko mujjee dooru 1 bal ci 0. Ci qualification yooyu nag amaat li nga xamante ni moom moo ci neex mooy Jaraaf dina jot ay koppar yu bare bare ci mbirum qualification yooyu noonu, ndax prime yi nga xamante ni moom la nar a jot moomee rek moo ko mus a jot ci li nga xamante ni moom mooy ab club buy nekk fii ci Sénégal di jongante ci li nga xamante ni moom mooy compétition africaine yooyu. Ñu leen di féliciter te di leen ñaanal Yàlla ñu yeggaleeg jàmm ci li nga xamante ni moom mooy compétition yooyee ñu daal di jëm. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet yi, di leen jox rendez-vous demain même heure même chaîne ci Univers Info TV, te di leen ñaan ngeen abonné wu seen chaîne Univers Info TV. Boo leen paree ngeen bës ci cloche notification bi ngir bokk ci ñi njëkk a seetaan vidéo yu am solo yi leen di dégtal. Amath Bey moo nekkoon ci caméra bi, ci régie bi Khalifa Ababacar Bey. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax te di leen jox rendez-vous demain même heure même chaîne. Jërë ngeen.